Oustaz Mor Thiam. Tey Yàlla dogal mu dem fële ca Fès ca Maroc, macha Allahu taala. Yàlla na Yàlla nangul ko ay ñaanam yëpp, incha Allahu taala. Waaye itam di nuyu ko, jaajëfal ak ñaanal soppi yëpp, incha Allahu taala. Di nuyu ko ndokkeel njabootu Serigne Touba yëpp radiallahu anhu, di ca jiital Serigne Muntaqa al Bachir. Yàlla na Yàlla yokk wér gi yaram, macha Allah, ci taxawaay bu am solo bi démb ci Laylatul Qadr bi. Ñaan bu ci jullit ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye tam nag di ci ndokkeel ak ñaanal tam Sëriñ Mouhamadou Mahfouz Mbacke bu soxna Maymuna bu Sëriñ Tuuba, nga xam moom tam, macha Allahu taala, mu taxawaay bu am solo tam ci Laylatul Qadr bi. Kon am na ñu ko def démb muy murid yi, incha Allahu taala. Ci kanam am na ñu koy defaat, incha Allahu taala. Am na ñoo xam tam nag dañuy def xiyaam rek ñoom, bu 20 fan yi jeexee rek ñu dugg ci 10 fan yi mujj yi, ñoo def xiyaam 10 fan yi mujj yëpp, incha Allahu taala. Lépp rek yiw la ci ñëpp sàkku, di ko jéem a gëstoo ko, xeeñtoo ko, nemmi ko napp. Yàlla na ko ñëpp jàpp, incha Allahu taala. Ñaan yi ci julli yi, ñaan ci 10 fan yi mujj yi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu bàyyi xel daal ba tey ñu ngi ci 10 fan yi mujj yi, mu am solo lool, macha Allahu taala, ci ab jullit war ci bàyyi xel, ci bàkk boroomam, ñaan ko, jéggulu ko, ut ci lépp lu yiw yi nga mbokk dafa yaatu lool, macha Allahu taala. Lu baax dafa bëri, lu li nga ci mën rek nga def, incha Allah. Li ci am solo rek mooy yéene ji na sell, te na nga ko def ngir sa boroom subhaanahu wa taala. Xam naa ne ko mbokk yi mii ne ci jataay bii di njàngaleem diine day topp rek xew-xew yi xew ci diine ji di ci wax, ndax comme ñu bëree ko déglu jullit ñi itam bëgg a xam tam seen diine, moo tax seen jataay bii di njàngaleem diine dafay gën a jëm nag ci jàngale diine. Léeg-léeg itam nañu jël nag xew-xew yi xew ci suñu penc ba tey wax ci nag gis-gisu lislaam, te mooy njàngaleem lislaam, te mu jaare ci làmmiñu yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Xam naa ñu nuyu baax ak ndokkeel ak ñaanal, wax dëgg Yàlla, soppe yi nga xam ni dañuy bége lool, Yàlla xam na ko, njàngaleem diine. Ñu tudd ji ku mel ni suñu mbokk male di Ibrahima Diallo ca xaar Yàlla, di nit ku baax, ku bëgg diine. Ndeysaan, di ma defal benn mulaaxasa bu am solo bi may da wax ci affaire nuyoo diggante góor ak jigéen, ne ko lislaam araamale bu fekkee du sa maxaram, nga xam ni maanaam dagan na ci lislaam nga takk ko, mën ko jox loxo, nuyu ko, jox loxo, pa nuyoo ni nga ko xam ci nuyoo bi lislaam. Li ma bëgg mooy joxante loxo dafa xaraam ci diggante góor ak jigéen bu fekkee du sab maxaram, du koo xam ne ci lislaam araam na nga takk ko. Sa ay bàjjan, sa ay wayjur, sa ay rakk yu mën nga leen nuyu, mais koo xam ne nag ci lislaam moom, lislaam daganal na nga denc ko sëy, nga ànd ak moom sëy, kooku moom xaraam na nga ko jox loxo nii. Man koo nuyu nii lislaam, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, nuyoo ko bañ ñu ko, wala ça va, nuyoo yi nga xam ci sunu aada man koo nuyu. Mais li ma bëgg a foofu mooy joxante loxo laa bëgg na wax démb ci diggante góor ak jigéen yoo xam ni nekkuñu ay maxram. Kon loolu tam sama mbokk moom di Ibrahima Diallo moom tam, macha Allah, moo ci def mulaaxasa boobu. Man ko xam nga Sénégalais te ci ñu xaw ki mel ni man sant Diop, seen xel tax ko judd na njëbee ni baal, dañu jàpp ne sax li nga bëgg mooy même borom a jigoon doo ko wax salaamaaleykum. Déedéet, waxuñu ko. Li ñu bëgg wax mooy doo ko jox loxo, mais nuyoo moom ñëpp lañ koy def, góor ak jigéen, mag ak ndaw, muy salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, loolu ñëpp lañ koy wax, incha Allah, ñu bàyyi ci xel. Ba tey itam ñu nuyu Barhama Diagne, macha Allahu taala, di bëgg lool njàngaleem diine. Waaye itam Moustapha Badiane ca Thiès, moom itam di ko bëgg diine, macha Allahu taala. Waaye itam nag suñu jigéen bële di suñu mama muy soxna Sini Fall ca Kër Massar, moom itam, macha Allahu taala, dafay bëgg lool njàngaleem diine ak njàngaleem koor. Nuyu itam suñu jigéen, macha Allah, maam Yaasin, te dafa def abbaay bu baax, macha Allah. Maam Yaasin ñu ngi koy nuyu di ko baax moom itam. Waaye itam nag di nuyu ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy soppe yi bëgge lool njàngalem diine. Ñu tudd ji ku mel ne mu Kër Massar moo diggee, macha Allah taala, la jël sopp da baax moom tam, macha Allah, di ko bëgg diine. Soppe yëpp rek ñu ngi nuyu ñëpp, incha Allahu taala. Xam naa tey suñu tomb bi ñu jël pour fàttalante ci seen jataay bi di njàngalem diine moo jëm ci zakatul fitr, li ñuy tuddee azaka muuru koor.
Wala mudd koor. Xam ngeen itam fi ne bëgg nañ yëf yi moom mi ngi daw bu baax fi mu toll nii. Koor gi moom li ci ay fan a ci des. Léegi ñoom li ñuy wax woor wàcc, te loolu baax, kenn war ko wax. Dañuy wax woor denc, parce que jaamu Yàlla kenn du ko wàcc, kenn du ko sànni. Wolof day wax ne ñu ngi fi ne ñu ngi jamonoy woor wàcc wala woor sànni. Boobu tam nag waxu olof la, mais li gën mooy woor di denc ak woor téye, mais kenn du woor sànni. Li mu bëgg waxee mooy lee mu jeex koor gi, incha Allahu taala. La ci des matatul 10 fan, wàññeeku na bu baax a baax. Su ko defee tam nag gaa yi gën a góorgóor rek, incha Allahu taala. Njóbeen léegi nag ku wax korite da nga wax azaka muuru koor. Azaka muuru koor, kan moo ko war a génne? Nan lay toll? Kuñ koy jox? Ban heure lañ ko war a génne? Incha Allahu taala tey mooy doon suñu tombu fàttalante ci seen jataay bii di njàngalem diine. Mbokk yi, zakatu fitri, azaka muuru koor, yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko farataal ci aw xeetam, sant ko jullit yépp ñu war di ko génne. La cay tegtal, dalil bi, firnde ji mooy ku baax, saxaaba bu màgg buñ tudd Ibnu Omar radiallahu anhu moo nettali ni xadis bi jële ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi nee na alayhi salaatu wasalaam, Ibnu Omar nee na mu ni farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitri min ramadana saan min tamrin aw saan min shairin ala al abdi wal xurri wal dakari wal untha wal saxiri wal kabiri min al muslimina. Kooku rawaahu aljamaa. Ñi nettali xadis yëpp net indi nañ ko, ma imam Buxaari radiallahu anhu, imam Muslim radiallahu anhu, imam Tirmidi radiallahu anhu, Ibnu Majata radiallahu anhu, Abi Daawuda radiallahu anhu ak Annasai radiallahu anhum jamihan. Ñëpp nettali na xadis bi. Kon xadis bu wér la, jóge ca kan? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan la wax Ibnu Omar? Nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo farataal ci jullit yépp aw xeetam ñu war di génne azaka muuru koor. Luñ koy génnee, mu ne ci Ramadaan la leen waree. Dañ koy génne ci weeru koor, moo tax ñu koy génne. Liñ doon woor moo tax ñu koy génne. Muy nag ñépp la war. War na ab jaam, boobu jaam am na jamono jooja. War na as gor, léegi ñépp ay gor lañ. War na góor, war na jigéen, war na gone, war na mag. Kon nag tënk mooy képp kuy jullit te man ko rek war na la. Lu mooy tënk bi? Képp kuy ab jullit te mën na génne azaka muuru koor, war na la nga génne ko ci njàngalam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey am na benn xadis buy wax tam ci affaire azaka muuru koor, ka ñuy tuddee Abi Saïd al Xudri radiallahu anhu, bokkoon ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko wax. Mu ne ñun dey jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam daanañu génne azaka muuru koor ci la ñuy lekk. Kon ñaari xadis yi ñu tegtaloo yépp ci azaka muuru koor moom ñam la wax. Ñam mooy lu ñuy lekk. Lan mooy ñam? Mooy lu ñuy jëfandikoo, lu ñuy lekk. Waxuñu xaalis, waxuñu xayma, mais ñam lañu wax, ñam. Donc xadis yi ñëw di jàngale azaka muuru koor dafa tudd ay asnaaf, dafa tudd ay xeeti lekk, ay xeeti ñam yi ñu ko war a génne. Lu mel ni sha'ir, am pepp la, jamono yonente bi alayhi salaatu salaam amoon, muy pepp mu sew. Waaye itam tamru, muy tàndarma, ñoom mu ëppoon seen dund moo tax. Waaye itam liñ tudde zabib, mooy raisin, dañ ko daa génne parce que moom dafa bëriwoon seen jamono, surtout Madina, zabib. Waaye itam aqit, li ñu tudde aqit te mooy fromage nga xam ne ci meew lay bàyyi ko, lu ñuy lekk la itam, ab dund la.
Waaye itam burru, xeetu pepp amoon seen jamono, jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi amoon na burru. Kon boo gisee xadis yi jàngale di santaane azak muuru koor, ay ñam la tuddal, mooy tamru, tàndarma, burru am pepp la, sha'ir am pepp la, dugub la, zabib xam nañ ko, raisin la, aqit itam xam nañ muy bàyyi ko ci sow, muy fromage. Donc yépp boo xoolee lu ñuy lekk la, ñam la. Léegi moo tax boroom xam-xam yi, jumhurul ulama, ñi ëpp ci boroom xam-xam lislaam yi, ñoom dañoo saxal ni pour sa azaka muuru koor mën a baax, ci ñam képp nga ko mën a génne. Su ko génnee ci xaalis, ci xayma yi itam, joxe njëg itam baaxut. Loolu seen gis-gis. Lu tax ñoom fi ñu ko teg rek mooy nusuus ci lañ basé wu, mooy xaddis yi ñam la tudd, yonent ba dafa siit ay ñam ni ci ñam lañ koy génne. Jamono yonent bi xaalis amoon na, boobu amoon na dirham, seen xaalis dirham. Yow dañ ko génne ci xaalis te dañ ko génne ci ñam. Lu tax boroom xam-xamu lislaam yi dañ gis ni jamono ji yonent bi di tudd ñam yi, boobu ñam yi dafa raar lool, booba ñam yombut, boobu lekk jafe na trop. Léegi nag pour xeetal jullit bi, ñu ni ko nañ ko génne ci ñam, ndax ñi amul ñam jamono jooju, jamonoy saxaaba yi ak yonent bi, mën a am luñ xewal, luñ lekk. Kon booba ñam moo gën a jafe ci ay ak xaalis, seen dirham ñoom. Moo tax yonent bi nag dañ ko génnee ci lu ñuy lekk, ñam, ndax xettali ak jàppale ñu ñàkk ñi, ñu am lu ñu dunde comme ñëpp bisu feet bi. Léegi nag am na beneen pàcc ci boroom xam-xam lislaam yi, donte ñoo gën a néew nag, wax ñoom ni man am nga droit génne ko ci xayma ji, mooy génne ko ci njëg gi. Imaam Abu Hanifata bokk na ca, Omar ibn Abdul Aziz itam bokk na ci, moom moo njëkk santaane fële ca Basra nii nañ koy génne ci xaalis. Li nga war a joxe ci azaka muuru koor ci dund bi, xayma ko, nga génne ko ci xaalis. Xëy na laa xëy na boobu moom itam, boobu xaalis moo gën a jafe, nit ñi moom lañ gën a soxla ci ñam. Comme suñ jamono ji nga xam ni nit ñi itam, ñi ëpp ci nit ñi itam, lañ gën a soxla mooy xaalis, lañ gën a soxla ci ñam, ndax xaalis moo toll foofu am boobu valeur nga xam ni lépp la man, mën naa sañse, mën naa jëfandiku pour lekk, mën naa naan, mën na lépp. Kon xaalis lépp lépp xaalis ko def. Ñu ne kon nag comme xaalis mu ëpp solo te mu ëpp njëriñ ci ki ñu koy jox, muy miskin bi, kon nañ ko ba buñ ko jox dugub lekk, mën nañ ko jox nag loo xamante ne bi mën na koo jëfandikoo, muy xaalis, incha Allah. Njëkk xam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Seydou Sall.
Nee naa ziar naa la, Diallo la, Diallo.
Ah, Diallo, Diallo, na ngeen def? Ban Diallo?
Naka Diallo bi bu yëmbal.
Ah, Diallo, na ngeen def? Ana waa Yëmbal?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, dama la fekkee asaka munu murum koor mën nañ koo toxal.
Tuxal naqalu ko.
Ah.
Tuxal ko.
Waaw, yow yoon ne ko maanaam feneen quoi.
Waaw, baax na, incha Allah. Yaa ngi Sénégal?
Maa ngi Dakar, waaw.
Baax na, incha Allah.
Ok.
Dinaa ñëw léegi, incha Allah. Diallo, jërëjëf. Kon mi ngi noonu. Kon bu ko bëgg mën a jaar ci 88 ci kanam tuuti 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñi am laaj ci lislaam wala ci koor, foofu la ñuy jaare ci jataay bii di njàngaleem diine ci RFM, incha Allahu taala. Tuuti rek ñu dugg ci kanam tuuti, incha Allah. Léegi maa ngi nekk di wax ni ñi nga xam ne ñoom dañuy mën nañ ko génne ci xaalis, ci xayma la, xayma tout court, xayma nga xam ne au lieu nga génne ñam, da ngay xool ñam bi ñaata lay jar, li nga war a génne ci ñam ñaata lay jar, nga joxe njëgg, nga jox xayma ji. Fi ñu ko teg laay wax. Ñoom dañuy wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy santaane ñuy génne azaka muur ko ci ñam, booba ñam moo gën a jafe xaalis. Léegi nag comme jamono soppeeku na, nga xam ne xaalis moo gën a jafe ñam te xaalis moo ëpp njariñ ki nga koy jox, am nga sañ sañu génne ko ci xayma ji. Mooy fa ñuy baase mooy yonent bi wax ni ughnuhum ani su'al fi hada al yawm aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, mooy ni bis bii di bisu feet korite, nañ fexe ba way ñàkk yépp, miskin yi, bañ a di traîner di laaj ndax amuñu luñ jëfandikoo. Ñu ne kon nag jox leen xaalis moo ëpp njëriñ ci ñoom. Bu dee kuy Yére, mu ut yére yum sol, sansi na ñëpp. Bu dee ku bëgg lum lekk, mu defa defar ñam bu baax, mën a xéwlu ñëpp. Kon mën nañ ko génne ci xaalis. Ka ko wax nag ci borom madahib bi mooy Abu Hanifa tam rek moo ko wax ci borom madhab bi, waaye tam nag Umar ibn Abdul Aziz tam doon na ko digle ci jamonoom, radiyallahu anhu. Léegi nag kon ñaari wax ci am rek. Ñi gën a bëri dañuy wax ni kenn du ko génne ci xaalis, ci xayma, waaye ci lu ñuy dunde, ñam lañ koy génne. Léegi ñam itam nag, jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñam yi amoon ak ñam yi am suñ jamono ji itam du benn. Léegi moo tax fuqaha dañ koo xiyaas, dañ koo natt ni comme ñun itam ñam la waxoon seen jamono, ñam la waxoon yi mu waxoon moo ëppoon ca Madina. Ñam ñu tudd léegi muy zabib, muy sha'ir, muy tamru, muy aqit, muy burr, moo gën a bari seen ca Madina jamono jooje. Jamono jii nag ñun suñ jamono li gën a bari ci dëkk bi ay ceeb ngay dégg, ay mboq, ay pepp, yooyu moo gën a bari. Léegi kon nag jullit bi tam fi mu nekk di fa dund, la gën a bari ci li muy dunde rek dañ koo xiyaas ci la koy génne, ndax ñun tam ñam la waxoon mu gën a bari foofu. Yow fi nga nekk tam ñam bu fa gën a bari ci nga koy génne. Kon Sénégal fi mën nga ni ceeb ci nga koy génne, ndax ceeb moo gën a bari ci réew mi. Ceeb ci nga koy génne, wala boog dugub, ñi nga xam ne dugub la ñuy dunde ci weer bi yëpp, nga génne waat génne ko ci dugub incha allahu taala. Naka lay toll? Mooy 2 kilo ngay génne ak genn wàll, mooy 2 kilo ak liibar moom ngay génne. Yaa koy génne sa bopp yow boroom kër bi, ak képp ko xam ci lislaam dundam yow la war. Képp ko xam ci lislaam yaa ko dundal ci lislaam, da nga koy génne waaleel bu fekkee mënu ko. Léegi ne nit ki ñu war a dundal ci lislaam mooy waajuram bu góor ak bu jigéen bu ñàkkee ci lislaam yaa leen war a dundal. Sa ay doom yu góor yu ndaw yi ba keroog ñuy màgg bay am liggéey, yaa leen war a dundal yow waajur bi, yow seen papa. Sa doom jigéen nga am tam yaa leen war di dundal ba keroog ñuy majeur ba dégg alxayri, mooy ba sëyi seen dund soxlaa ci, wala boog ñu màgg am liggéey, am liggéey tekki, am lu ñuy wax tekki ci dëkk bi, am liggéey bu baax, soo baa tamit seen dund wàcc la. Kon yaa da nga koy génne sa bopp yow borom kër bi nag 2 kilo ak liibar pour sa bopp. Xool sa nombre doom yi nga am, ku ci na nga génne ko 2 kilo ak liibar. Doom yi ndaw yi ñi nga xam ne tam tàmbale guñ liggéey, ci ay góor ak ci ay jigéen bu fekkee sëyeegun. Kon noonu ngay def ak sa soxna tam, fekkee benn nga am, wala bu dee dëgg itam ko am lopp benn soxna tam day génnal ay soxnaam. Bu fekkee tam soxna yi amuñu, nga bàyyi ci xel. Bu dee soxna boo xam macha Allah daf ne fonctionnaire di liggéey, la gën mooy mu génneel boppam, ndax jaamu Yàlla la. Kon nattal 2 kilo soxna si ak genn wàll, muy 2 kilos et libre, 2 kilos ak libre ngay natt, génne ko sa bopp yow soxna si. Bu fekkee ne soxna si amul nag moom, borom këram moo ko war a génneel, ndax ci la sama ko war a dundal. Kon bu fekkee amut, yaa koy génneel ni borom kër bi. Mais dama ne su fekkee mi ngi am, am na di liggéey, macha Allah, gën mooy mu génneel boppam, ndax ak jaamu Yàlla la. Kon ñu bàyyi ci xel. Kon loolu la muy tolloog 2 kilo ak liibar incha Allah. Bopp bu nekk lañ koy génneel. Gone yu ndaw yi ñëpp ngay natt, ñëpp ngay xool, ku ci ne am nga juróomi doom wala ñett wala benn, yaa xam li nga am, nga xayma bopp yi, bopp bu ne nga génneel ko 2 kilo ak liibar. Bu fekkee da nga am ñi nga xam ne gëm nañu ko génne ci xayma ci xaalis, subaa nga xool calculer 2 kilo liibar ñaata lay jar, nga génne ko, boobu nga génneel ko loola. Par exemple ñu ne 2 kilo ak liibar mi ngi jël 1000 francs, kon léegi boobu bu nga génneel ko 1000 francs. Exemple laay joxe nag, boobu bu ne nga génneel ko 1000 francs ba bopp yëpp jeex. Bu fekkee 10 bopp la, 1000 francs, kon day nekk 10 000 francs. Bu fekkee ku génne ci xayma la. Mais li gën nag mooy génne ko ci ñam moo gën, ndax texte yi vraiment tam ci loolu la ñëw, wax dëgg Yàlla. Texte yi ñëw di ko santaane, ñam la wax, mais waxuñu xaalis. Mais ñu am contrainte nekk foo xam ne xëy na tam, par exemple ñu dund Europe, nga xam tam maanaam sax ñu gis ñam bu ñuy kii du yomb, wala gis ko ku ko soxla tam du yomb. Foobaa tam am nañ possibilité génne ko ci xayma ji, xayma 2 kilo liibar ci CFA wala ci euro wala ci dalasi xëy na ca Mauritanie, wala ci ogier ca, maa ngi jum, dalasi ca Gambie, wala ogier ca Mauritanie, wala réal ci Saoudia. Nga xam ni dëkk bi nekk am nañ seen xaalis, ci nga koy xayma, nga ne 2 kilo ak liibar ci xaalis dëkk bi ñaata la. Suñ la ko waxee, bu fekkee kuy génnee ci xaalis bi la, nga xool lam toll lool, 2 kilo lam toll lool ci xaalis, nga génne ko bopp bu nekk Nga jox ko, incha Allahu taala. Moom asaka muuru koor nag, mbokk yi, jox ko dafa am solo lool lool lool. Lu tax? Yonent bi nee na, alayhi salaatu wassalaam, asaka muuru koor dafay fóot ki doon woor ci ay rëcc-rëcc yi amoon ci koor gi, parce que nit matut, matut, nit matut, doomu aadama matut. Léeg-léeg njumte dal ko ci koor gi. Mën ngaa xëy jëw kenn ci koor gi, la nga yàq alalu jàmbur ci koor gi, nga xam am nga ay àq. Léegi àq yu sew sewaan ak na rëcc-rëcc yi am ci yow ci koor gi, la koy raxas dindi ko ci yow ba Yàlla nangu sa koor, macha Allah, du am benn manqué, doo fay dara ba ëllëgee. Moom mooy nag nga génne asaka muuru koor. Kon lu am solo la, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam ci njàngale ci net Ibn Abbas mu wax ne, radiyallahu anhu, Ibn Abbas moo ko nettali, jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi wax ni, Ibn Abbas ne yonent bi moo wax ni, mu ni farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitri tuhuratan lis-saa'imi, tuhuratan lis-saa'imi min al-laghwi war-rafathi wa tu'matan lil masakin. Ibn Abbas nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo farataal ci jullit ñi ñu war a génne azaka muuru koor. Ki doon woor moo koy génne. Lu tax mu koy génne? Mun daf koy laabal ci rëcc-rëcc yi ko daloon ci biir weer koor wi, waxi mboosóor yeeg jëf yu sew yeeg yi nga xam day yàq jëf wala muy màggal tuyaaba, def na ko ci koor gi. Léegi bu bëggee nag tuyaaba mat sëkk, na génne azaka muuru koor, ak it nag pour dimbali miskin. Seen nga toomatan lil masakin, dimbali miskin yi. Kon la nga cee dégg mooy kon ki ñuy jox asaka muuru koor mooy miskin, parce que miskin la tudd kese, tuddul faqir. Ñu bàyyi ci xel miskin. Miskin mooy koo xam ni amul sukar màdd, c'est-à-dire yoru dara, ko xam day wër di yalwaan, nga xam yoru dara moom miskin. Ba tey mën na bañ yalwaan ndax as gor la, waaye xam nga ne kii yoru dara nag, lim am yoru dara, dara amu ko moom. Kii moo xam bu ko jàppale wut du ci génn. Kon na nga jàppale jox ko azaka muuru koor. Kon ki ñu ko jox moom mooy miskin lañ koy jox, jullit boo xam ne miskin la la ñuy jox azaka muuru koor. Léegi nag kañ waa xam naa ñu tontu mbokk mi, incha Allahu taala, muy jàll muy dugg léegi doon woote di laaj ni ndax mënees naa naqulu, mooy transfert, transporter, transféré kii bi, azaka muuru koor bi. Li gën mooy nga génne, nga joxe ko fi nga nekk. Jox fekkee fi nga nekk am nañu ko yelloo, fi nga nekk xam nga ne gis nga jullit bu ko yelloo, la gën mooy nga jox ko, bañ ko transféré. Su fekkee ne fi nga nekk te comme yaa ngi Yëmbal moom am na fa ñu ko yelloo, kon li gën mooy jox ko Yëmbal, bu ko yónnee fenn. Yëmbal loolu nag suñu aadal ci réew mi dañ koy def, dañ koy def. Nga xam ne seen ñoo xam ñooy yor seen buus di wër di laaj, nga xam ne diw sàngam moom lañu jox asaka moom. Loolu tam ci dëgg-dëgg bokkut ak lislaam digle. Su fekkee diw sàngam mooma, aha, da koo yelloo, man koo jox. Waaw, mais nag teg ko ci ak mbokk rek tax nga ko yónnee, déedéet. Kon li gën mooy fi nga dëkk, nga xam fi nga nekk ci Yëmbal, ba fa gisee jullit boo xam ne yelloo na ko, la gën mooy nga jox ko ko, bañ di ko yónnee ci dëkk ba. Wallahu taala alam. Kon mi ngi noonu, ñu ubbil mbokk yi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, ci la ñuy jaare ñëw seen jotaay bii di njàngaleem diine ci RFM, wala nga def ba tey 33 849 16 40, incha Allahu. Mbokk yi mën nañ jaare foofu dem ñu ci jotaay bii di njàngaleem diine, incha Allahu taala. Ku am laaj ci lislaam wala ba tey mu am ko ci koor ak lu ci aju, dana mën a jaare ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha Allahu taala. Foofu la ñuy jaare pour ànd ak ñun ci jotaay bii di njàngalem koor, njàngalem diine. Xam naa ñu jël mbokk mi, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alaaji Moustapha Ndiaye.
Waaw, soxna Sine, sama yaay, na nga def?
Na ngeen def?
Sant borom bi Fall, alhamdulilah, bismillah.
Waaw, ñoo ngi rafetlu kàddu gi.
Jërëjëf.
Rafetlu waxtaan bi.
Jërëjëf.
Na Yàlla wéral.
Amiin yaa rabbal.
Man nag ci murum koor dama doon laajte. Ndax man ni dañ may ñaar 2 ans wa ngi nii damay nangu murum koor, dañu ñëw jox ma ko.
Waaw.
Xaalis.
Waaw.
Mais teewul ñun sama borom kër day génnee murum koor. Ndax man ni ma koy nangoo, dañuy ñëw jox ma ko daal.
Lu tax ñu la koy jox?
Ah.
Lu tax ñu la koy jox?
Am na kenn ki sama doomu mag la.
Ah, d'accord, waaw.
Kenn ki.
Waaw.
Sama doomu mag la.
Waaw.
Kenn ki sunu benn dëkkaale la.
Baax na, incha Allah.
Xam nga, sama bët yee muuru.
Ah, ndeysaan, ndeysaan, wax nga dëgg.
Waaw, xam naa ne loolu tax 2 ans wa ngi nii mu koy def.
Macha Allah.
Benn góor gu baax la. Day ñëw ba fii jox ma ko.
Wallaay ndeysaan.
Kenn ki nag sama doomu mag la. Léegi 2 ans daal ñu ngi nii di ma ko jox. Mais teewul man sama borom ko day génne murum koor.
Ah, d'accord.
Waaw, mooy laajte ba xam ndax ni ma koy nangoo nii xaalis la de. Dañ koy dama koy nangu ba xam.
Incha Allah.
Ndax loolu du ci dara.
Incha Allah.
Islam nangu na ko.
Incha Allah, mama.
Jërëjëf.
Yàlla taxaw la. Jërëjëf, jërëjëf. Macha Allah. Allahu akbar. Kooku mooy suñu mama di mama Sini Fall, nekk fële ca Kër Massar. Wax dëgg Yàlla, di jigéen gu baax, ku bëgg diine. Yàlla na Yàlla taxaw la, Yàlla na Yàlla jàppale la, Yàlla na Yàlla may la xolub muñ, mama. Kon ñu tey am na kuy yënglu ñu fo, incha Allah, bu kii ku dugg rek ñu jël ko bu soobee Yàlla. Matar, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Babacar Diakhoumpa, ana waa Tëngéej?
Hadji Moustapha Ndiaye, waa Tëngéej, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Ñu ngi laa fay bu baax, di nuyu waa Tëngéej yëpp, incha Allah.
Di la kontaan bu baax ci tarixa bi ngay waxtaanee.
Jërëjëf Babacar.
Muy njàngaleem koor ak njàngaleem diine.
Jërëjëf Babacar.
Kon gaa ñi dem, Yàlla ñu fi bàyyi.
Amin ya rabbal alamin.
Buy dellu siwaat, Yàlla nañ fi fekk.
Amin ya rabbal alamin.
Ñi ngi fi jëlee, Yàlla leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana firdawsi.
Amin ya rabbal alamin.
Ñu tukki woon, Yàlla nañ dellu si ci jàmm.
Wallahi, amin ya rabbal alamin.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Koor yu bu rëy mi ngi dem.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Yu bu rëy mi ngi dem.
Dëgg la de, wallaay dëgg la.
Waaw, ak 10 fan yu mujj yi, comme ni ko waxee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na ko lool.
Dëgg la de.
Parce que daan yee njabootam. Ñuy naafila, di jàng alxuraan, di sikkar.
Wallaay ndeysaan, wallaay dëgg la.
Parce que 10 fan yi mooy 10 fan yi mujj ci weeru koor. Ci la Laylatul Xadri nekk. May ndokkeel sama mbokki murid yëpp.
Wallaay dëgg la.
Démb màggal nañ ko ci gox Sénégal yëpp, partout.
Wallaay dëgg la.
Lépp luñ fi ñaan, Yàlla nañ ko Yàlla nangul.
Amin, amin ya
Yàlla tasaare ko, tasaare ko ci yëpp.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla mun na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amin ya rabbal alamin.
Asaka yu murum koor nag ci am na solo trop.
Alhamdulillah.
Parce que jamono, xadis jamono koy firi.
Dëgg la.
Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dund, waa dëkk ba lañ daan dundee lañ ko doon génnee.
alayhi wa sallam,
Mais ñu si bari, man ku ma laaj dama la laan boo ko mënee génnee xaalis nga génne ko xaalis. Xam nga lu tax?
Déedéet.
Parce que boo ko joxee ceeb.
Waaw.
Day dem da koy jaay. Prix ba mu koy jaayee day néew que prix normal.
D'accord.
Kon nga jox ko xaalis. Mooy yaakaar naa ne mooy gën. Et puis ñëpp nit ñi xaalis lañ gën a yittewoo ko ceeb. Mais xaalis yi li mu wër ne mooy génnee ko ca dund waa dëkk ba la ñuy dundee. Loolu moo wér.
Dëgg la.
Mais nag jamono fi mu toll nii am na ñu ko daan génne ci xaalis. Dirham, comme ni nga ko expliqué. Mais comme jamono bés boobu du bésub laaj, parce que da ngay dem ci jàkka yi, jumaa yi, ñuy laaj. Di yelwaan, parce que bés boobu bésu feet la.
Waaw, wallaay ndeysaan, dëgg la.
Kenn ku ne da nga war a xam ne tey jii bésu feet la. Kenn warut a laaj kenn. Nga teel koo génne jox ko ña ngi koy jox.
Wallaay dëgg la.
Bu defee kooku mu mën see préparé feetam.
Macha Allah.
Parce que bésu feet la quoi, loolu daal laa doon indi.
Am na solo.
Di la jot nuyoo Ndabal Samba ak waa Sidi Naara mi ngi lay nuyu bu baax a baax, ak Souleymane Gueye.
Ñu ngi fay
ak Atoumane Diagne ak Fatou Fleur Gueye ak Mat.
Wallaay fay nañ ñëpp, Babacar.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ko suñu mbokk Babacar Diakhoumpa, macha Allah, nekk fële ci Tëngéej, di ko baax, ko bëgg diine moom tam, macha Allah taala. Kon mbokk bëgg na jaare ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, wala ba tey nga def 33 pour nekk bitim réew, 820 33 849 16 40, incha Allah fi la ñuy jaar pour nekk bitim réew, incha Allahu taala. Jërëjëf, xam naa ñu tontu suñu mama boobu di mama Sini Fall, macha Allah taala. Moom egg itam dafa muuru. Loolu nag wax dëgg Yàlla, Yàlla ma koy teg ab jaamam, te Yàlla tax mu teg la ko xam na ko. Waaw, Yàlla tax mu teg la ko xam na moo gën ci yow. Kon muñ rek, incha Allahu taala. Su fekkee ne sa borom kër yow am na am goo xam ne moom mën na la koy defal 100%, Yàlla dogal dooleem bëri na, dooleem bëri na, nga xam mën naa la yor ci lépp, moo benn problème. Subaa li gën mooy ñu jox ko keneen. Waaw, bëri mënu du ci dara. Li ci am solo mooy yow dañ laa war a yor, sa borom kër mi ngi ak yow, lépp mi ngi koy def, moom benn problème. Kon li gën mooy ñu jox ko ñi nga xam ne ñoom amuñu ku leen jàppale. Moo gën. Fekkee nag sa borom kër dafa xaw a sant Jóob, loxoom jotu ginnaawam, day taaba taaba, subaa tam yow mën nga ko jëfandikoo, ndax ab jullit nga, ñaara ba tam moom mënoo liggéey, aajowoo nga ko. Kon subaa jox la ko dara, mën nga ko jël, incha Allahu taala. Mama, moo xam mooy ñu jox la xaalis, moo xam ñu jox la dund lu ñu lekk, moo ci yem. Li ñu bañ daal mooy jox ko ci kaw ak mbokk noonu rek. Waaw, day aaj tam ka nga koy jox yelloo comme ni say mbokk yi, déedéet, day fekk nga yelloo ko, ñu soog la ko mën a jox. Ndax yonent bi ki mu wax mooy miskin koo xam ne dafa soxla, moom lañ koy jot, nekk jullit, te jullit nga, incha Allahu taala. Léegi boo soxlaa nag, nga xam ne yow xam nga soxla nga, Soo baa ku la jox jëlal. Su fekkee xam nga ne soxla woon nag, xëy na da nga ko joxaat keneen, moom ko mayewaat. Su boobaa tam nga bàyyi jox ñi xam ñoo ko gën a soxla ci yow, ñu jëfandikoo ko mama. Wallahu taala alam. Kon mi ngi noonu. Kon ku bëgg a dugg mën na jaar ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 yi ñuy jaar ba ñu am laaj ci koor wala ci asaka muuru koor wala ci lislaam tout court, mën nañ jaar foofu incha Allah taala. Ñu nuy baax suñu mbokk mi di Amadou Ba, moom tam nee na macha Allah mi ngi bég lool ci jotaay bi di njàngale diine. Ñu ngi ko nuyu moom Amadou, nuyu itam suñu mbokk moom génn léegi muy Babacar Diakhoumpa, macha Allah, ca tënk ko bëgg diine moom tam macha Allah. Ñu ne ba Zambay ak mbokk yëpp rek, soppe yëpp incha Allahu taala. Kon mi ngi noonu. Kon tey suñu tombu njàngale fii ci njàngaleem diine mi ngi jëm ci azaka muur koor. Léegi ne ban heure lañ koy génne? Heure bi wax guma ko. Ban heure mooy buñ ne suba la korite, bu desee benn fan, wala ginnaaw suba la korite mu des 2 fan, am nga sañ-sañu génne ko. Su julli gi desee 2 fan wala benn fan, am nga sañ-sañu ko génne ko, jox ko seeni borom, ñoom ñu mën a waaj, ñu mën a waaj balay julli gi ñëw, ñuy traîner comme ni ko Babacar waxee léegi, jàkka yi di laaj. Li gën mooy teel leen a jox, ñoom ñu préparé seen bopp, mën a waajal seen bopp bis ba kenn du wër di laaj ci jàkka yeeg jullikaay yi incha Allahu taala. Su ko defee nag ba tey bu la neexee tam mën ngaa bàyyi ba weer wi feeñ, nga xam dañuy weeru dañ ko jeex na léegi, njóobee ni bég nañ, léegi suba la ñuy wori incha Allah. Bu jant bi soo rek nga joxe ko, wala nga xaar ba julli suba ba pare, avant ngay julli ji julli korite gi nga joxe ko. Léegi nag soo bàyyee nag bañ julli ba korite ba nga soog ko jox te fekk amoon nga ko ak càgganteel, su boobaa tam yow am nga sarax mais amoo asaka muuru koor. Yonent bi nee na wérut, nee na boobaa am nga sarax, sarax yi rek, mais du asaka muuru koor. Kon nag boo ko amee gaawal génne ko bala nga julli ji julli aytu korite gi ñu dëgmal incha Allahu taala. Yal na ci Yàlla yóbbu ñu yóbbu ñëpp incha Allahu taala. Kon mi ngi heure bi, kon ñaari heure la am, heure bi mu dagane ak bi mu ware. Dagane mooy bu ñu ginnaaw suba la ñuy julli korite, nga xam ne kon des na 2 fan sa diggante ak kori gi, mën ko génne. Wala suba la ñuy wori incha Allah, nga xam des na sa diggante ak kori des na benn fan, ba tey am nga sañ ci lislaam nga génne ko. Wala boog kañ lay war mooy bu weeru xasee feeñ, weeru korite xas na feeñ, ñu ne léegi koor gi jeex na tàkk, léegi suba dañuy wori, waa léegi ne war na génne ko, war na. Su la neexee nga génne ko booba bi jant bi soo, su la neexee nga bàyyi ba julli suba ba pare, bala ngay julli ji korite gi nga gaaw génne ko foofu tam. Heure bu am solo la ci génne gi. Ginnaaw bu julli suba ba pare nag nga jox ko seen borom itam mën a waajal seen bopp incha Allahu taala. Nee naa li muy toll mooy 2 kilo lay doon ak genn wàll, muy 2 kilo libar lay doon ci lu ñuy dunde. Wala boo nga xool 2 kilo libar ñaata lay jar ci xayma ji ci xaalis. Boo fekkee ne Sénégal la, da nga koy calculer ci CFA parce que moom lañ am fii. Bu dee ku nekk ca Mauritanie, da koy calculer ci ouguiya. Bu dee ku nekk ca Gambie, da koy calculer ci dalasi. Bu dee ku nekk ci Europe, da koy calculer ci euro. Bu dee ku nekk ca Arabie Saoudite, da koy calculer ci rial. Nga xam ne dëkk bu nekk rek, foo nekk rek ci àddina bi rek, xaalis ba fa am ba ñuy jëfandikoo, nga xam mooy xaalis bi ñuy jëfandikoo ci biir nit ñi, moom ngay calculer sa 2 kilo ak liibar. Bu fekkee kuy génn la ci xayma ji, nga joxe ko. Su fekkee ne kuy génne ci ñam la itam moom, nga natt bopp bu ne, nga nattal ko 2 kilo ak liibar, nga génneel ko ko incha Allahu taala. Léegi nag jigéen boo xam ne moom nee naa léegi mi ngi liggéey, la gën moom mooy mu génneel boppam. Doonte nag su ko borom kër génneelee baax na, ndax moom borom kër moo ko war a dundal. Jigéen lu mu bari bari alal, doonte dafa nekk multimilliardaire itam, sa borom kër ci lislaam moo war a dundal bu ko amee. Su ko amee door dàq ji, uti lu mu la dundalee. Waaw, génn dem tuur ñaqam ci àll bi liggéey, door dàq ji. Waaw, tëpp tëppal ñu la dundale. Su la neex sa mbaax nag, yow sa mbaax, nga ne ko léegi man teggil naa dund bi, léegi baal ma yow la. Jaamu Yàlla gu rëy la, Yàlla xam na ko. Yor sa borom kër di ko defal lépp te Yàlla rek tax, loolu jaamu Yàlla gënu ko rëy ci jigéen. Kon na ci mbokk yi bàyyi xel. Léeg-léeg itam na sa borom kër mën naa toll diggante loxo jotu ginnaaw, yow ngay liggéey, moom xëy mu dem mu retraité, liggéeyatut, loxo jotul ginnaawam, yow yaa ngi liggéey, yow borom, yow soxna si, ba dem mën nga koo génne waale nag, ne ko Alaaji baal ma génne la, te yaa bu ju rëy la. Génneel sa bopp, génneel sa borom kër, ba tey am nga sañ-sañ ci lislaam, yow jigéen. Subaa da koy wàcc léegi moom, parce que génneel nañ ko ko incha Allahu taala. Wala boo ko tey doom ji moo am jom ne papa baal ma génnele, yaay baal ma génneel la, donte mën nañ ko, su leen génnele ba tey day baax incha Allahu taala.
Waaye su fekkee ñoom amuñu ko moom, boobaa obligatoire la, warugar la ci doom mu génneel ay waajuram. Fekkee amuñu, dañoo ñàkk, su boobaa tam, parce que ñoom ci lislaam bu ñàkkee waajur ak waajur, bu ñaari waajur mooy yaay ak baay, bu ñàkkee ci lislaam, yow doom yaa war dundal. Ñu bàyyi ci xel incha allahu taala. Kon ko bëgg dugg mën a jaare ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 incha allahu taala. Dañ ci ba xam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw oustaz, lii xaadimul Quran, ana waa Mbuur?
Waaw kay, xaadimul Quran wa xalifatul muslimin.
Ñu ngi la fay baax oustaz.
Waaw kay, Serigne Moustapha.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay nuyu de.
Ñu ngi lay fay baax li.
Waaw, dinaa joxe laaj.
Incha allah.
Mooy muurum koor mi. Masalan kañ lay war ak maanaam kañ lañ ko war a génne daal.
Wa baax na incha allah.
Ndax nit bu fekkee ne waaw bu lee fajree, ndax mën na ko génne?
Waaw.
Wala day bàyyi ba bés ba?
Baax na incha allah.
Waaw, ak léegi moom bu ko génne woon léegi mu fàtte ko joxewu ko.
Waaw.
Ba mu julli ji ba ñëw ndeke joxewu ko. Loolu daf koy joxewaat wala daf koy waat ci këram?
Incha allah, baax na.
Waaw, ñu ngi laaj boobu. Beneen bi ci des nag di ndokkeel Sénégalais yépp.
Wala ndeysaan.
Ci 10 fan yu mujj yi. Di wax ñëpp nag nañu ñaan. Ñaanal Sénégal jàmm. Stabilité ci kaw dëgg. Wa ma xalaqna samaa wal arda wa ma baynahuma batilan.
Wallaay ndeysaan.
Wa ma xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma illa bil haqq.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam dëgg force mu am. Waaw, te force ñun ñëpp nag dimbalante. Ku ci nekk def lu la war. Dëggu maa inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani.
Ihsaan, wallaay ndeysaan.
Kon nag bu ko defee moo xam kilifa yi la, kilifa diine yi, ak nguur gi, ak sëriñ daara yeeg ustaas yeeg imaam yi.
Sénégalais yëpp rek.
Nañu ñeme wax dëgg te bañ a far.
Dëgg la.
Souleymane Ly bu demee bay wax ci Sénégal, na wax dëgg te Yàlla tax, wax luy defar.
Waaw. C'est important.
Waaye Souleymane bu fekkee def na parparloo rek, am na fu mu féete rek. Mën na dem ba jéggi masala ba yàq ay, yàq hadis.
Ngir intérêt.
Bu ko defee war boppam la njëkk a wor. Ndax ku wor Yàlla, wor gi ci yow masalan lay gën a metti.
Dëgg la de.
Te war nga sëriñ te ñun ñëpp Sénégal. Suñu mag ñi dañ ñoo lebal.
Wallaay ndeysaan.
Diine jii ñuy wax tey. Man de gëm naa Alaaji Malick moo ma raw.
Wallaay dëgg la de.
Gëm naa it moo ma gën.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla xam na ko, loolu laa gën.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Kon nag bu ñu gardelee tey ba ñun fee ñun ñoo yor alquran, ñun na ñun la ñuy wax alquran wa mudarrisul quran wa muallimul quran. Di doon ay imam ci jawaami yi, doon imam ci masajid yi. Di dem ci conférence yi.
Wallaay ndeysaan.
Conférence yi dafa am ñu ko taxawee woon ba mu
Dëgg la de, dëgg la de, lu wér ci nga wax.
Tam war nañoo góorgóorlu ba jox ko ci loxo yu sell.
Macha allah.
Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal.
Amiin ya rab, jërëjëf.
Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal.
Macha allah, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Kooku mooy suñu mbokku xaadimul Quran, macha allah taala, ca Mbuur. Moom tam dugg bi am na solo. Yàlla na Yàlla barkeel la, barkeel daara ji incha allah taala. Su ko defee xam naa day mel ni maa ngi ñu ngi may def siñ sama temps bi jéem Aliou Ba. Su ko defee tam xam naa ñu tontu rek kii xaadimul Quran incha allah, mën a yëkkati jotaay bi incha allah taala. Asaka muuru koor kan lay war, kañ lay war? Mooy ba jant bi soo. Buñ nee daal suba la korite, nga xam jant bi sona, nga xam léegi koor gi jéem a tàkk, léegi na boobaa war na, ci lay war. War gi nag su la neex nga génne ko ca booba ba jant soo nga gaaw génne ko, wala boog nga xaar ba julli suba ba pare balaa ngay julli ji nga génne ko. Léegi nag boo ko génnee ba pare war ko génne nga fàtte ko, amul problème, fàtte moom amul problème. Léegi boo da nga koy génne rek incha allah, parce que yow sa jaan wàcc na, da nga ko ber ni lii la mooy sama azak muuru koor, julli ji far fàtte ko avant ngay nga bëgg ko génne far fàtte ko ba julli ba ñëw suba incha allah taala dana baax, ndax fàtte la du ko sàggan. Wallahu taala alam. Xam naa kon day mel ni temps bi yéen a tàgg, loolu ma Aliou Ba wax. Su ko defee dem jox mbokk di daje incha allah taala seen jotaay bi di njàngalem koor ci 15 ci 17 18 incha allah taala, ak mbokk yi di jégalu ñëpp, di leen baal ak di leen jox dig daje.